Ah, man kat kin gi rek laa gis, laa gis kin za rek, moo tax man ne man ma eggale man Kinshasa. Aywa, maa ngi jéggalu.
Ok, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama amoon une question boo xam ne dafa par rapport ak julli bi, parce que damay dégg fan yi yëpp si live yi, damay bañ a tudd turu live jàmbur yi, ñuy wax que ne mooy Yàlla dafa wax que ne si Alxuraan mooy ràkk chaque, maanaam fajar gi boo jullee ñaari ràkk nga war a julli, tisbaar ñaari ràkk lañ si war a julli, tàkkusaan ñaari ràkk, timis ñaari ràkk, geewe ñaari ràkk. Ñu ne genre loolu moo nekk si Alxuraan et que le reste loolu mooy bokkul si Alxuraan. Te benn affaire tamit am na bi ma demee woon màkk nii, y a même pas un an bi ma demee màkk, dama doon julli benn jour. Bi ñuy julli, man nag boobu demuma ci kaaba bi parce que dama génn fekk mu fees, ma dugg mooy ci entrée bi noonu rek fa laa doon jullee. Léegi bi may julli, dañoo julli ñaari ràkk ñu sëlmal, mais après ñoom julliwuñu yeneen ñaari ràkk yi comme ñun Sénégal niñ koy defee, genre dañuy si joot xaw ma. Man daal comprendre ma, parce que man jour boobu dama xawoon sax riir. Après man je me suis dit mooy ñoom nan la ñuy def daal. Man loolu tamit xaw na ma étonné. Maa ngi ko doon wax sama yaay, sama yaay ne ma peut-être li nga nekk en état dem la da nga perturbé woon, je sais pas quoi. Loolu tamit xaw na ma jaxase, moo gën a tax nag ma bëgg a laajte ci Alxuraan carrément mooy julli bi nan lay demee.
Yow nga ne ñooñu da ngeen gis ñu julli lan?
Dama leen gis ñu julli, mais bi ñu jullee ba pare après mooy genre xam nga boo jullee ñaari ràkk mooy comme niñ doon def di rukkoo di sujjoot, ñoom defuñu ko. Kooku daal dafay taxaw rek di jël loxoom di teg di def nii, genre jógul di julli di def comme ni comme deux premiers ràkk yi ñu ko defee.
Salaatul janaasa la fekkee, salaatul janaasa la ñooy de, salaatul janaasa bi la xam na moom la fekkee. Buñ jullee bu Màkka, boo demee umra ba pare, buñ jullee ba pare da ngay dégg ñu ne asalaatu alal amwaatil muslimin yarhamukumullah, ñëpp daw ñëw taxaw. Léegi nag ñu kabar, da ngay dégg noonu, doo gis ñu sëgg, doo gis ñu siggi, da ngay yaakaar ni ñeenti ràkk leen ñaari ràkk la, ndax ñeenti kabar yu ngay dégg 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 mu ne asalaamaaleykum, ñu jël niiw bi. Loolu la woon. Yow jullee niiw nga fekkee woon, jullee néew la. Ñu Yàlla wërsëgal ñu dem màkk, xam nañ lu may wax nii. Loolu ngay fekkee moo tax. Jullee néew la woon, gisoo leen ñu sëgg, gisoo leen ñu rukkoo, gisoo leen def dara, da ngaa taxaw di dégg allahu akbar, allahu akbar yi rek. Dégg dégg gis ñu
Jullee néewu jullit, néewu jullit yi génn àdduna quoi, mais pas waxtu juróomi quoi.
Non, xaw ma woon lan la mooy dama doon ñëw fekk ñu julli, ñu nodd, ma wàcc, ma dem pour julli.
Léegi ñu ñëw voilà.
Léegi bi ma wàccee pour julli nag si laa gis ñuy def loolu. Affaire bi nag xaw na ma jaaxal parce que bi may dem dama nekkoon en état, donc lu mu mënoon di wàcc chaque jour di julli. Donc mais jour boobu dama ne comme que guddi na tàngul, ma wàcc. Mais daal bi ma demee man daal dama doon gis rek ñuy def nii di teg seen loxo yi, duñu kàbbar, duñu julli. Après man comprendre lu ma daal.
La mbokk bi wax salaatu janaasa la, dañuy jullee néew, néewu jullit ñi, mais pas julli waxtu juróom, déedéet.
Waaw, buñ ne asalaatu alal amwaatil, da nga yaakaar ne julli la, dañ ne nañ ne ka ñëw leen ñu jullee néewu jullit ñi. Léegi boo gisee allahu akbar ñuy teg seen loxo si dënn yi di kii, mooy xabdu, ndax bu nekkee kuy xabdu bu waxee allahu akbar day delloo loxoom si dënnam, su fa jógee wàccee waat ko, noonu lay demee incha Allah. Xam naa sama heure pause jeex na, ma wàcc bàyyi ñeneen ñu place, waaye loolu la.
Voilà.
Leneen lu la lënt lu la lënt si diine ji, del ñëw fii, del ñëw fii.
Léegi nag ñu ñëw ci
Lu la lënt si diine ji, del ñëw fii, bul dem si yeneen panel yi. Panel yooyu noonu wóorul de, dañuy yàq sa diina. Lu la lënt si diine ji, ñëwal fii wala nga abonné si ñii, laaj leen ñu wax la, wala nga dem sa imaamu koñ, waaye bul dem si panel yooyu. Loolu laa lay conseillé. Yow mu dem ba Màkka di umra ji, bëgg nga diina, yaa ngi gëstu diina, mën nga abonné si Oustaz Aba Moustapha, ñëpp nekk fii ci kaw, ñu wax la sa diina, loo si bëgg xam nga laaj leen. Loolu laa lay conseillé, ma sœur.
Léegi nag liñ koy leeral mooy dafa njëkk a wax fii nee nañu julli ñaari raaka moo wér, muy ñaar fajar, ñaar timis, ñaar nangam, ñaar nangam. Pour ñu leeral la lay ma, yow jàng français, n'est-ce pas?
Waaw.
Lii la lii Moustapha affiche ci kaw fii.
Nous t'avons certes donné les sept versets que l'on répète, ainsi que le Coran sublime.
Baax na.
D'accord.
Ñoom fii lañ sukkandiku nii, fii la Yàlla jàngale julli ñaari rakk. Yow fii loo fi déggee?
Mu ne ñu la jox, mu ne nous t'avons certes donné les sept versets Que l'on rapporte ainsi le Coran sublime. Regarde surtout pas avec envie des choses dont nous avons donné jouissance temporaire à certains couples d'entre eux. Ne t'affiche pas à leur juger et abaisse ton œil sur les croyants.
Fii gis nga fi julli?
Mun déedéet. Mu ne
Gis nga fi ñaari rakk?
Déedéet. Mu ne ñoom
Ñoom ñeneen nag aaya bi moo jàngale julli ñaari rakk. Li ma wax leer nañu la, ñoom nee nañ aaya bi moo ko jàngale, sootul Hijri aaya 87, nee nañ moo ko jàngale. Yow liir nga ko, gisoo ci julli, gisoo ci ñaari rakk. Pour li gën a gàtt mooy alxuraan li commencé ci Faatiha ba mina jinnati wan naasi, amul fenn fa Yàlla jàngale nombre julli yi, ñoom nombre rakk yi, déet. Loolu yonent bi moo ko détaillé. Yàlla dafa ne julli leen rek, mais Yàlla waxul ne nii la ñuy jullee, waxul fii ngay commencé, waxul fii ngay yem, booy julli lii ngay jàng, ba pare li nga ci teg, nombre rakk yi ngay julli. Loolu yonent bi moom la Yàlla wàccee aaya bi ci moom, mu pratiqué ko, daal di julli nombre rakk yi ñuy julli: fajar ñaar, tisbaar, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent, ak forme bi mu ko jullee, saxaaba yi julli ko ci ginnaawam, ñu koy jokkalante ba tey jii l'islam mas arrêté ñu jullee noonu. Waaye amul benn aaya alxuraan boo xam ne Yàlla naan ndomb ñaari rakk la. Ñoom ñëpp bu ca Mbàkke saaxoo ñi ca suuf yëpp aaya bi la ñuy layee, te koo ci laaj demal nga laaj, boo leen laajee aaya bi lay indil, te aaya bi yaa ko liire sa bopp, julli newu ci, ñaari rakka newu ci, waxal nangam ak nangam ci wàllu julli newu ci. Kon loolu ñuy wax amul preuve. Ku la ci wax loolu rek nee ko ban aaya la, même aaya bi la indil. Bu la waxee aaya saar bi la wax ak aaya bi, demal nga tàpp ci net bi, li nga fa gis.
Parce que même man recherché naa ko de, Yàlla xam na ne wër naa ko ba sonn, mais gisuma fenn fu ñu waxee unité mooy nombre de rakka yi ñaata la.
Doo ko gis, newul ci alxuraan. Damay julli bi maanaam képp koo xam ne coupé na la ak yonent Yàlla Muhammad moo la bëgg a weddoo Yàlla. Yàlla yonent bi la yónni ci yow ne ni mooy sa royukaay. Laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla wàccee ci moom julli, julli na. Ba mu jullee am na saxaaba yu topp ci ginnaam julli. Yonent bi génn àdduna bàyyi leen fi, saxaaba yi dund lu yàgg, am ñeneen ñu judd ci fekki saxaaba yi, julli ci gannaaw saxaaba yi, saxaaba yooyu génn àdduna bàyyi fi ñooñu, ñooñu ñu koy jokkalante. Jàkka yonent bi ba tey jii julli mus fa arrêté. Kaaba gi ba tey jii nit ñaa ngi aju, julli mus fa arrêté. Boo demee Sénégal ba Indonésie, Sénégal ba Sri Lanka, même julli bi nga fay fekk. Mais ku nit bi la ñëwee ni alxuraan ñaari raaka la julli, nee ko ban aay lay wax, aay bi lay indil ba yow mal xiyam doo gis ñaari raaka ci aay bi. Baqara ba Naas yi ñaari raaka ñëw ci. Kon képp ku la weddiloo sunna da la wóor ne dafa la génn loo ci diine. Képp ku la gëm loo ne alxuraan ges la Yàlla topp, waxul lu am, waxul lu am. Yàlla dafa yónni ci ñun yonent bi Yàlla yónni, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla digal ñu yonent bi du waxee bànneex ba kaw, lu mu wax maa ko wax. Yàlla digal ñu topp leen yonent bi, Yàlla digal nañ ko roy. Yonent boobu nag lépp lu mu def ñun dañ koy def, lépp lu mu def ndigalu borom bi la. Yàlla waxul na lépp lu mu def boo demee dañ koy fekk ci alxuraan karim, Yàlla waxul loolu. Kon alxuraan théorie la, mais jëmm yonent bi mooy pratique bi. Kon Yàlla dafa la toppaloo théorie plus pratique. Mais boo nee théorie kese ngay topp, bismillah, nan ngay jullee? Coraniste boo laaj ñu julli ñaari raaka, mënuñ la wax bu ñuy julli ban aaya la ñuy commencé, doo ko gis alxuraanu karim. Amul benn aaya bu Yàlla wax ni booy julli commencé allahu akbar, existé wu ci alxuraanu karim. Amul benn aaya bu Yàlla wax ni boo waxee allahu akbar teg ci faatiha ak saar, existé wu ci alxuraanu karim. Amul benn aaya bu Yàlla wax ni boo waxee faatiha ak saar waxal allahu akbar nga rukkootee say oom wax subhaana rabbil azim, existé wu ci alxuraanu karim. Amul benn fu Yàlla waxee boo waxee subhaana rabbil azim da ngay siggar wax allahu akbar wala sama Yàlla mahamida, existé wu ci alxuraanu karim ba julli bi jeex. Kon yooyu yëpp yonent bi moo ko jàngale ci sunna. Képp ku la koy appliqué loolu la wax alxuraan la dalay nax, wax ko ban aaye moo ko jàngale, aaye ba mu lay yóbbu boo xoolee doo ko fa gis, doo ko fekk. Kon li ma lay conseillé mooy bul nangu mukk nit fekk lu ma 2 milliards jullit ci kaw suuf ñu téye benn jaamu Yàlla, ay borom xam-xam nekk ci jàng ko, ñee jàng arab namp ko xam ko, ñee jàng ko, ñun ndox topp ci loolu ay doomu aadama yoo xam ne aaye bu jag sax mën nañu ko tari, ñu ñëw ni ñoom ñëpp ci réer lañ nekk, lii mooy dëgg, te aaye bañ la yebal gisoo fa loolu. Kon boo ko toppee boobaa kon sa bopp ngay nax, soxna si.
D'accord. Mais tamit
Waaw. Oustaz, maam tuuti loo bëggoon rek ma leeral ko ndaw si.
May soxna si mu pare.
Am na leneen tamit lu ma bëggoon laajte. Xam nga tamit mooy si mooy yonent bi lu mu fi bàyyi, nu mu tuddati sax, mooy Sunna bi.
sunna.
Waaw, xam nga damay dégg tamit des fois ñu ne.
Sunna bi dafa am ñoo xamante ne mooy dañuy jël téere yi di ko jaxase, mooy maanaam di ko bindaat, di si bind yoo xamante ne mooy lii existé wul wala du dëgg. Te man genre dama bëgg am livre yoo xamante ne mooy lii damay permettre may lire ko pour xam sama diine mooy lan la si, lan la ma si, nan laa ko mën a jàngee pour ma xam ko.
Maanaam comprendre ma, téere bi dañ koy bindaan du dëgg comme lan?
Comme boog am na téere yoo xamante ne mooy comme téere mooy alxuraan, am na téere yoo xamante ne mooy livre.
Bëgg a wax mooy ndax Am na ay delluwaay yom te ne nii yu wóor la, te ne bu te delloo dina xam ne lii nii lislaam moo ko santaane, tey xaddis yu wér moo ci nekk.
Waaw, nan laa koy mën a xàmmee ne lii mooy xadis yu wéri ak parce que livre yi am na yoo xam ne dañ ko bindaat, dañ koy changé, dañ siy wax ay wax yoo xam ne man surtout man traduction bi man.
Xam nga Non, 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 non.
Am na xaddis yoo xam te ne nii wér na, am na yu wérut.
Bu la
Léegi moom nan la mën a def ba xam?
Non, non, non. Non, moom bi maanaam dañ koy changé, dañ koy bindaat, loolu la wax. Gis nga loolu gars yi ñu la koy gëm la, mais amul kenn kuy bind xadis di ko changé. Gis nga li Yàlla def ci monde musulman ci ay borom xam-xam ñu jàng waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, borom xam-xam yi depuis bi Yàlla yónni ba tey ñu ciy sonn taxaw ci boo bu baax di leeral waxu yonent sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku ci jël benn xadis wala nga créer benn xadis bu bees, yaakaar ne man nga cee nax nit ñi xadis la, boo naan ko cokk wax ko nit ñooy taxaw ni carrément lii amul cosaan bi, amul cosaan ci waxu yonent bi. Loolu ñi xamul ñoo koy wax. Comme xam-xamu xadis, xam-xam bu ñuy jàngal ci université yoo xam ni xam-xam bu wér la, ñu koy wax ilmul mustalahul xadis, dana xam ne da ngay xam xadis bi bàyyeekoo ci yonent bi ak bi ci bàyyeekoo wul. Loolu ay borom xam-xam la Yàlla tàggat ci lislaam yoo xam ne dañ koo taxawee taxawee bu mat sëkk, liggéey ci liggéey ci mucc ay wéy. Am ay téere yoo xam ne borom xam-xam jullit ñëpp dëppoo nañ ni lii lu wér la bàyyeekoo ci yonent Yàlla Muhammad salama, lu mel ni Sahihul Bukhari, lu mel ni Sahihul Muslim. Boo fa jógee nga dem ci ay ñu mel ni Muwatta Imam Malik, yoo xam ne ay xadis yi yonent Yàlla Muhammad salama yoo xam yu wér la, yoo xam ne boo ca delloo muy xadis yu wér yoo xam ne da lay jàngal sa diine, jàngal la nooy comprendre, nooy déggee aaya Yàlla yi, jaamu Yàlla Yàlla wax ci Alxuraan noo koy comprendre. Waaye du caagi ni nit ñi dañoo bind ay borom xam-xam, kii tasaare, kii naa wér na, kii naa wéru, mbir demewul noonu. Loolu ñi xamul ñoo koy jaxasee xelu doomu aadama yi pour dugal leen ci ay lënt la ñu jàpp ne hadis moom ay nit ñoo bind rek wasaare ne lii wax yonent bi la, ni ñuy gëm ko. Déedéet, da ngay gis borom xam nañ lay indi la wax bañ la wax ji amul cosaan ci diine, fekk ci ay xam-xam yu wér lañ ko teg. Kon Yàlla moo tagg xeet wi ne xeet wi dañuy sax di digle lu baax, tere lu bon ba ilaa yawmil xiyaama. Waaw.
Ah non, ma ni dafa wàcc, daa mel ni de xaw ma lan moo ko wàcc, daa mel ni day defa mu ngi defaat demande. Am na ku yëg, am na ku nu wàccee, am na ku ko wàcce daal di yëg, xaw ma daal nu mu demee noonu. Yaa naa Moustapha war naa war naa.
Am na ku wàcce. Moustapha.
Waaw, dafa wàcc de, dafa wàcc. Am na ku jël paneen place.
Am na benn place bu nekk fii nii.
Ah waaw, Moustapha jëlaat ko, waaw, jëlaat ko. Xam naa lii moom c'est très important. Waaw kay, mu ngi nii. Waaw, lii ñun yii moo jëppal solo daal. Ñi nga xam ni ñu ngi nekk ci yooyu, bu ñëwee tamit ñu bàyyi leen ak place yi, ñu laaj seeni laaj.
Waaw, moom am na njëriñ.
Ñu di teewlu incha Allah.
Bismillah Oustaz.
Voilà, foog ñu xam loolu baax a baax. Gis nga boroom xam-xamu lislaam yi nekkuñu ay ñu réer ñoo xam ni ay nit ñooy ràbb ay wax rek ñoo ko yonent bi la ñu gëm. Non, loolu subhanallah. Yàlla dafa tagg xeet wi, dafa ne yéenee xeet wi gën ci xeet, dama leen tànn. Te Yàlla moo wax jullit ñi nañuy dellu ci boroom xam-xam yi. Loolu Yàlla ma ñu ko sant seen Alxuraanu Karim. Waaw, Yàlla moo ñu digal walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Yàlla mu ne bu leen mbir jaaxalee ci diine, Yàlla mu ne bu leen def ku nekk di wax sa xalaat comme ni ko gaa yi digalee gaa yi. Déet, Yàlla fa ni delloo leen ko ci yonent bi, bu fi yonent bi nekkul, Yàlla mu ne ngeen delloo ko seen boroom xam-xam yi. Boobaa boroom xam-xam yi nga xam ne am nañu xam-xam ba mën la leeralal, dañ la leeralal lan la ci Yàlla wax ak nu ñu koy déggee. Kon jullit loolu la ko Yàlla sant. Waaye bu ñu jàpp ni ay nit dañoo dajaloo rek bind ay hadis créé ko ni tuumaal ko yontal mat, ay jullit ñëw rek gëm ni wax yonent bi la, déedéet, demewut noonu de. Mbir mi silsila la. Imaamul Buxaari mañ la wax ci misaal, ñu ne dafa bind téere hadis muy Sahihul Buxaari, ngay dégg gars yi di lëntal naan la imaamul Buxaari diggante moom yonent bi 200 ans la, kon naka la mën a xamee wax yonent bi? Looloo dañ koy réeralee xelu ko jàngul. Waaye imaamul Buxaari moom dafa bokk ci ña ko jàngal ku ñuy wax Ahmad Ibnu Hanbal. Ahmad Ibnu Hanbal dafa bokk ci ña ko jàngal ku ñuy wax imaamul Saafi.
Imaamu Saafi dafa bokk ci ña ko jàngal imam Malik. Imam Malik dafa bokk ci ña ko jàngal ku ñuy wax Naafi. Naafi kam moo ko jàngal? Abdullahi ibnu Umar. Ku jàngal Abdullahi ibnu Umar? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii silsila la boo xam ne dafa wóor, ñu teg ko ci xam-xam yu leer naññ. Alxuraan bi njàngin yi am ci nga xam ne dañ am na lu mat 10 njàngin, yooyu yëpp ñu ngi ko jotee comme ci riwaaye yi jotee hadis yi. Ay nit ñoo ko solo, yonent bi daan na ko jàngee nii, ñu jàngee ko noonu, bindee alxuraan noonu. Moo tax alxuraan am ay njàngin yu yëpp ci hadis lañ ko jëlee. Kon képp ku weddi hadis da ngay weddi alxuraanu karim. Ku weddi da ngay weddi alxuraan karim. Kon riwaaye yi am ci hadis yëpp, muy xafs alxuraan, muy xafs, muy wars, muy xaaloon, muy yenn riwaaye yi, riwaaye ay nit la ñoo ko riwaaye ni yonent bi kat nii la ko doon jàngee. Looloo tax nga mën a jël alxuraan tey ubbi ko ni alif laam miim, mais yàlla waxul fenn ni alif laam miim da nga koy jàngee alif laam miim, doo ko jàngee alam wala ulum wala ilim wala waaw, da ngay jàng xaraf pa xaraf alif laam miim. Loolu lu alxuraan moo ñu ko jàngal, mais ci yonent bi lañ ko jëlee, muy sunnaa ñu ko xamal. Kon loolu kaaf haa yaa ayin saan, loolu alxuraan waxuñu dañ koy jàng xaraf pa xaraf, déedéet, loolu sunna lañ ko xamee. Kon foog ñu xam loolu baax. Moo tax ki taxaw di weddi sunna, kooku ñàkk xam la def. Moo tax niveau xam-xam bu gàtt moo gis gars yi danañuy jam sunna te xamuñu sunna boobu ñuy jam, ñoom ña ngay jamaale alxuraanu karim, ndax dañoo toog ci branche di ko gor sono si.
D'accord, merci, jërëjëf. Mooy comprendre naa davantage. Juste que mooy dama si doon xaw ma duteewu ma si sax, c'est juste que mooy su ma déggee dara rek damay comme que man mooy jànguma sama diine, même si que jàng naa alxuraan, mais jànguma sama diine pour xam exactement lan la. Moo tax ma doon yëg pour laajte pour mu gën a leer si man. Merci.
Gis nga li la dimbali sax mooy bi la yàlla dimbalee, mooy biñ la waxee ni alxuraan jàngee ñaari rakk, xool yow yaa dem gëstu sa bopp, gisoo ko. Kon dèjà loolu mooy dèjà loolu rek, dèjà loolu yàlla ndimbalu suñu borom la. Mooy waxuñ la nga gëm, da nga dem gëstu effectivement, ba nga gëstoo fekk ko fa loola. Mooy benn preuve, mooy da nga dañ la wax, waxuñ la rek nga jël, dañ laa gëm ne alxuraan ñaar ñaar la jàngee ñaari rakk, nga dem vérifier ba sonn ci alxuraan daal nga gis ñaari rakk, gisoo ko ci benn aaya. Kon dèjà loolu ma lay wan ne rek loolu ñoo existé wul, te indi naa la aaya bi nga xam ne ñoom moom la ñu layee, gisoo fa ñaari rakk. Kon alxuraan jàngalewul nombre rakk yi. Képp koy julli ñaari rakk, ne la woon ne benn doomu aadama moo la ko jàngal, muy Mbàkke Saaxo. Boo ko toppee moom nga topp toppoo yàlla. Waaye yonent bi li mu jàngale moom, julli ñëpp ci monde entier 14 siècle ci lañ nekk, muy julli ñaar ñeent ñeent ñett ñeent, incha allah.
Ok, jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Ba pare mooy man am na question yoo xam ne bëgg naa la ko poser, mais loolu c'est un peu personnel. Mooy mën naa dugg sa compte ma message la après wala?
Incha allah.
Waaw, d'accord.